Ñu dugg nag ci daara ji. Xam naa bëgg naa mu kii sëñ Fall wan ma benn photo mu illustré ma ko. Ñu nag dugg ci daara ji.
Waaw.
Ndax dafa am ay xale yoo xam ne ñii ay xale lañ yoo xam ni sa njaboot la. Ah waaw, sa njaboot la.
Sëñ Fall Daal mbaxana mi la taamu.
Waaw, man gëj naa fa sax, ñi masoon naa faa ñëw.
Waaw.
Nga ni ma sukkal ñu ñaanal la.
Wallaahi.
Ba ma fa jógee tabarkalla tabarkalla. Sama xale yaa ngi nii.
Xale yaa ngi nii de.
Daara jaa ngi nii, ma nga ci Sébikotane. Incha Allah kon lii nag photo bii moo ñuy may ni. Kon mbokk yi dañuy dugg ci li ñu war a waxtaanee muy alquran. Dinañu mosal ci maanaam lu waral moom mu choisir alquran. Dinañ ci léegi mu bëgg sëñ Fallou nga jox ma première vidéo bi ñu déglu alquran, ñu jàngal ñu alquran, ñu dellu si ci plateau.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مسلمات.
Jullit muminaatun.
Macha Allah. Mama, xale yi lu ñuy jàng lii lan la?
Xale li ñuy jàng.
Waaw.
Loolu tam beneen thème la.
Waaw.
Mais ci tënk.
Waaw.
Waa kër yonent bi, soxna yi ñoo solo noonu yonent bi ci ay problème. Rawatina sama turandoo Xafsa.
Waaw.
Ak Sayyidatuna Aïcha. Ci ay fiir ak yu mel noonu, yëfi jigéen daal.
Kon loolu yàgg na fi.
Yow xew sa kër xew na kër yonent bi. Comme moom mooy sunu xudwa, mooy suñu royuwaay. Moo tax Yàlla dunduloo ko yu mel noonu.
Ndeysaan.
Yàlla nag mer. Bi mu meree ba kër gi tàng jaxasoo. Ñu solo la yonent bi, yonent bi gédd kër gi dem ca jàkka ji ni leen gédd naa sama kër fay. Yonent bi moo fay de.
Waaw.
Dem ca jàkka ja ni leen weer dootuma fi jaar. Dem toog fa 29 jours ndax fii rek yu xeet yooyu daal.
Weeru Yàlla.
Ni leen weer laa fay toog. Toog fa 29 jours ñëw. Ñu naan ko ah dangaa dikk. Des na benn fan di. Léegi nag ak yeneen xew-xew yoo xam ni xew na, Yàlla mer nag.
Waaw.
Yàlla nag bi mu meree daal di wàcc aaya mooy yi xale yi doon jàng.
Ndeysaan.
Asa rabbukum in talaqakunna an yubdilahu azwajan xayran minkunna muslimatin muminatin qanitatin taibatin ba aaya ja jeex.
Ndeysaan.
Ni leen nag gis ngeen.
Ñëw sot si moom it.
Su ngeen moytuwul, yonent bi dina leen fase.
Allahu akbar.
Yéen ñëpp génn leen. Ndax li ngeen koy jaay amul. Dinaa ko may ay jigéen yoo xam ne ñoo leen dàq. Xayran minkunna, ñoo leen gën. Booba kat Aïcha ngi ci biir, Xafsa ngi ci biir ak ñeneen ñi. Mais ñaar ñi ñoom ñoo nekkoon.
Ñee ñoo indi affaire bi.
Ñoo nekk yaa ma gën a xam. Waaw, muslimatin muminaat ñoo xam ñoo leen gën a nekk ay jullit.
Wallaay.
Ñoo leen gën a jébbalu. Qaanitaat ñoo leen gën a taxaw. Aabidaat ñoo leen dàq jaamu Yàlla.
Wallaay.
Ah ba abkaaraaj ba ca jeexantal ga ñoo leen gën a nekk ay ay xale yu rafet.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo leen gën a nekk ay jagamaan.
Lu ngeen di jaay daal ñoo leen ko ëppale.
Lu ngeen di jaay, ñii dinañ ko baxal naan ko, ñoo leen ko ëppale.
Ndeysaan.
Ba pare nag ma dàq leen.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu beneen tam la. moom la xale doon jànge.
Beneen tam la. Non, moom kay dinañ fi ñëwaat. Man sax dama ne loon da nga may indil ñaari xale. Mais loolu dinañ ko programmé waat. Léegi nag yaa ngi foofu la ca Sébikotane, yor fa ay xale yu góor ak yu jigéen di def ci ñoom alxuraan. Yenn saa yi nga def li nga xam ne mooy conférence, génne ñi mokkal ak ñi nga xam ne ñu ngi ci di wàcc. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci daara ji foofu ci Sébikotane. Nan nga fa nekkee, nan ngay jàngalee, noo nekkee xale yi, ak it nan ngay defee alxuraan ci dënnu xale ak xale ni mu naqaree yor.
Waaw.
Ñu doog a ñëw après ci nag, defe naa ni léegi ñu commencé ubbi.
Waaw, comme ubbi nañu.
Waaw, ubbi nañ instant ubbi nañ.
Le premier.
Le premier. D'accord, ci bismillah.
D'accord. Daara ji ñu ngi Sébikotane. Comme ni ñu ko xamee, mës nga fa ñëw. Ñu def émission boo xam émission bu am solo la. Am na ay xale yoo xam ña nga ca daara ja, te ci émission boobu macha Allah ci la jaare. Nekk loo xam ni moo téye àddina bu di nga gis àddina mu metti, bàkkaar yi bari ak tooñ yeeg yooyu, Yàlla mer ba sëpp àdduna na nar a tukkal àddina. Mais bu sëppoo 4 heures du matin gis xale yaa ngi toog ci xalqa yi di jàngal Quran, dina may dina maanaam fay li nga xam moom mooy meru Yàlla. 4 heures bi xale yi di jóg di jàngal Quran. Daara ji ñu ngi ko sos mais ngir yar doomu jullit ñi d'abord, ba pare jàngal leen, ndax Yàlla sax loolu la wax: wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma.
Maanaam nañ leen yar ba ñu nekk ay nit. Chouaïbou, bu nit bu jàngee te yaruñu ko, xam-xam ba du am taara, te dañ koy jëfandikoo, du jariñu ci xam-xam bi. Loolu moo tax ñu ngi Sébikotane di jàngal doomu jullit ñi alquran, di leen yar. Am na français.
Waaw.
Am na anglais. Dinañ leen jàngal téere yoo xam te ni lu wàllu seen fiq.
Waaw.
Mun ko, parce que dañ daan gis weekend bi, xale yi dañuy nekk ci daara ji daw, di fo. Ñu gis ni mën nañ ci organiser ba nga xamante ni mën nañ leen a former, jàngal leen ci alquran, jàngal leen anglais, jàngal leen yeneen téere yi. Te gis nañu xale yi réussir nañ ci loolu, macha Allah.
Est-ce que duñ dem sax déglu ci kenn? Voilà, sëñ Fallou.
D'accord.
Waaw, jox ma lu neex loolu nga commencé. Jox ma ko. Bu fekkee ni lu jàppandi la, mu daal ñu koy jox, ñu déglu alquran bi dellu siwaat.
Waaw.
Xam naa après dinañ mën a joxe numéro 247.
Mooy 500 bi.
Ah.
500 mooy
500, waaw. Léegi kon suñ demee rési ñëw, sëñ Fallou, bu fekkee ni dafa
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك، خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Voilà, mi ngi noonu. Lii fan la woon? Ca daara ja la woon?
Waa, ci daara ja la. Moom mi ngi tudd Soxna Bintu Mbeng. Maa ko jàngal alquran ba mu wàcc ca daara ja.
Ah, wàcc na moom mi?
Wàcc na alquran ci sama loxo, macha Allah. Mu nekk xale boo xam ne xale bu jàmbaar la. Waaw, wàcc na alquran ci sama loxo, macha Allah.
D'accord. Léegi dinaa ñëw ci fin bi, ci daara ji, ku fa bëgg a jàngee nu muy demee. Xam naa mbokk yi ñi bëgg a xam fan la daara ji nekk, mi ngi Sébikotane. Ñi nga xam ne bëgg nañ participer ci daara ja, ndax kër Yàlla la. Kër Yàlla la, xale ya fa nekk dañuy jàng alxuraan, di jàng li gën nag ci àdduna bi, li gën ci nit di jàng alxuraan la. Moom la suñu yaay di jàngale. Xam naa numéro bi mi ngi noonu di affiché ci bas écran bi, Sëriñ Fallou dina leen ko defal incha Allah, 77 535 96 50. Bu ko defee ñu daal di jokkoo ci. Léegi dinaa nag am ci benn vidéo boo xam dinaa ci ñëw, loolu ci fin bi la.
Ci fin bi.
Waaw, benn vidéo dinaa ci ñëw. Léegi ci yan condition ngay jàngalee foofu ci Sébikotane? Ndax lu yomb la? Ndax jàngale alxuraan yomb na wala yombul? Yan coono ñoo ci am? Bëgg nañ ñëw daal ci njàngalem alxuraan bi.
Man njàngalem alxuraan awma ci coono.
Méttiwut?
Déedéet, man su daara ji tëjee laay sonn.
Su tëjee?
Waaw.
Da ngay wéet?
Damay wéet, damay sonn. Damay jeex tàkk.
Ndeysaan.
Mais su daara ji tijjee ni ba alxuraan ji di riir, faaleetuma kenn. Man loolu sama dund la nekk.
Ndeysaan.
Sama option la, mais xam naa ne aussi mission la boo xam ni Yàlla moo ma ko jox. Mu nekk plaisir ci man.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax man ci biir daara ji laa dëkk ma xale yi. Fi mu ne nii boo ñëwoon léegi yaa ngi may fekk ci xale yi, ma ak ñoom.
Yéen a dëkk?
Ay, dañuy
Ah, ma yaakaaroon da ngay pare boo demee dem ñibbi. Fanaan ci say kilim.
Yii léegi maa xale yi dëkk, du ma teqale ko xale yi. Xale ñu nekk di dàqe, di añ, di tiire, di fo, di jouer ballon, maa xale yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ci biir daara ji maa ak ñoom.
Waaw, mais dama daan gis daara, ku ñi daara ñu naan noo jàng daara, condition yi nanga, mais bu ma ñëwee foofu, macha Allah, touche du bois, damay gis maanaam dëkkuwaay bi ni mu sellee, Ni mu rafetee, Ni mu amee xemmemteefu yóbbu fa sa doom.
Hygiène bi, waaw. Waaw. Waaw, waaw.
Maanaam loolu noonu lu bees loo indi la, dafa mel ni. Parce que
Innovation bi, damay wax ni damay dem Màkk gis seen daara yi.
Waaw.
Ak ni ñu mënee alxuraan.
Wallaay, wallaay.
Ñun ñu bëgg a jàpp daara, jàpp ni na xale bi xeeñ.
Waaw.
Na salte.
Muy jàng si sol lu xotteeku.
Na xiif.
Fi muy tëdd du baax.
Pour lan?
Nga dëgg de.
Muy jàng li gën. Muy wax Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Di alxuraan fi mu nekk war a man ma jàpp ne sax xëy na loolu ñàkk moyen la. Mais nekkul xëy na sax dara, ñàkk moyen la.
Wallaay, da nga koy rafetal rek yaay. Alxuraan lañ tegut fenn ci réew mi.
Man Chouaïbou.
Waaw.
Su ma Yàlla mayee li ma bëgg, wallahi dama koy wax fu mu toll. Dinaa defar internat boo xam nit ñi dañuy def tourisme ñëw di ko seetaan.
Ndeysaan.
Di seetaan daara ji.
Ndeysaan.
Bu dee dàq hôtel sax dina ko dàq.
Ndeysaan.
Xale yi nekk ci biir di jàng.
Wallaay mi ngi ñëw.
Soreetul.
Ku ñëw fee ma nekk, da ngay xam ni ci yoon woowu laa tegu. Dama gëm ni lépp lu baax, lépp lu rafet, lépp lu neex, lépp lu set, ndongo daara moo ko war a moom. Du ñu namm jën yu mag yu ñu roof ba mu baax.
Wallaay wallaay.
Du ñu namm ginaar.
Wallaay.
Du ñu namm yàpp.
Ah, ma yaakaar dañuy yalwaan.
Du ñu namm njoganal. Du ñu namm dara. Piscine nag, xaw ma place sax dama leen di yóbbu.
Ndeysaan, waaw, ñu découvrir place yi.
Addina bi damay ànd, may ànd ak ñoom nag.
Bañ a réeré dara.
May ànd ak ñoom, wan leen lépp.
Alhamdulilah.
Ba leen bu ñu waree fo ñu fo. Lu nit di am ci teraanga, buñ ko amee, su ma ko amee, dama leen koy jox. Dëkk ak ñoom, jox leen sama dund, nekk ak ñoom.
Waaw, parce que tamit tëj xale bi nag ba xamul àddina dina yombal nga bàyyi xale bi mu dem rek mu yàqu.
Muy parce que li muy gis da koy jomal. Am nañu ay télévision ci daara ji. Mais li ñuy seetaan xam naa ko.
Alhamdulilah, yaa ngi contrôler loolu.
Bu baax.
Alhamdulilah.
Dañuy football ci biir daara ji.
Alhamdulilah.
Dafa am ñu leen di surveiller. Weekend dañuy ànd ak seen ustaas yi, dem ci terrain yi, dem di football yi, di fo comme yenn xale yi, du ñu leen tëj.
Alhamdulilah.
Bu dee korité wala tabaski, ñu kii suñuy kii arab. Ànd ak ñoom daal di kii def yëfi jullit.
Ndeysaan.
Donc lu ñu leen war a jàngal dañ leen koy jàngal. Lu ñu leen war a wan dañ leen koy wan. Wan leen li baax, wan leen li bon, yar leen, defar seen jikko pour ñu nekk ay jullit.
D'accord.
Mais daara luñ ko defar rek tuuti na.
Macha Allah.
Waaw, luñ ko defar rek tuuti na. Ndax béréb la yoo xam ne yaakaar naa ne mooy béréb yi waroon dàq ci àddina bi.
Alhamdulilah.
Ndax fa la ñuy jàngal Alxuraan. Yéen boobu lañ ci am.
Ku ne sa ginnaaw, ñaari boo yoree daara yu mel ni dañ naan diwa ne ci ginnaawam. Yan moyen ngay doxee? Daara metti na, ku ñëw ci daara ja xam ni courant bi rek dafa cher. Courant wu daara ji rek ma xam gis naa fa ay spot. Am na loo xam ne sax ci sa daara ja laa ko sàccee ba may defar. Am na loo xam ne gis naa ko muy ay genre ay lamp yi ne ci kaw, sàcc naa ko ci yow, def naa ko. Maanaam yëf yi nu muy demee? Condition yi.
Ku nekk suñu gannaaw.
Waaw.
Yàlla. Yàlla am na ko fi mës a ñëw ne ma ceeb bi nga jox xale yi foo ko jëlee, ma leen ci Yàlla.
Ndeysaan.
Am nañ ba saako ceeb bi 2 jours lañ koy lekk.
Allahu akbar.
Ceeb kese 2 jours. Mais mosuma ko yalwaani fenn nag. Yàlla. Am naa nag ay soppe yu baax, ay nit yu baax yoo xam ni ñu bëgg Alxuraan lañu. Te ñu bëgg daara ji lañu. Dañ jékki-jékki boole seeni dërëm ak seeni tànk indi ca daara ja.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm waa Madinatul Munawwara.
Waaw, waa groupe ba.
Ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Di ko teg ci loxo Adja Ndeye Touré Amira, moo ko jiitee ak ñam ca àndal. Groupe soppe na bi, kenn du la ko nettali nga xam ne soxna Ami Ndiaye.
Waaw, sama jàmbaar Ami Ndiaye.
Moo ko jiite.
Ndeysaan.
Nekk jàmbaar.
Ndeysaan.
Ami.
Ami Ndiaye taxi
ñi mu ànd taxi ak ñi mu àndal. Yaa Alima Gueye.
Ndeysaan.
Yaay Sada Xafsa.
Ndeysaan.
Yaay Alxuraan nekk fee ca benn baraag. Moom it jiite waa benn baraag ñii de.
Ndeysaan.
Ñu ngi ci sama kanam, ñu ngi ci sama gannaaw.
Allahu akbar.
Lu daara ji soxla, ñu taxa laxasaayu ba àndil ma ko, namuñu dara. Ndax soppe yi.
Alhamdulilah.
Ñii moom maa ngi ànd ak ñoom, di liggéeyandoo ak ñoom ci daara ji ak soppe yi nga xam ni duñ la xam sax.
Ndeysaan.
Di jàpp ci daara ji.
Dañuy am yëg-yëg, am bëggeel rek ci daara ji.
Yéen rek ci daara ji, waaw.
Ndeysaan.
Ñoo jàpp ci, waaw.
Mi ngi noonu. Kon numéro bi ñu ngi koy affiché, muy numéro daara ji, du numéro yaay Xafsa, du numéro xare yi, numéro daara ji la. Képp koo xam ne itamit daara ji yitteel na la, wala nga bëgg sa doom mokkal alxuraan, nekk fu set, fu am sécurité, jàng tranquille, am alxuraan bi set wecc, am yar nag surtout. Numéro baa ngi noonu, 77 535 96 50, nga jokkoo ak moom. Xam naa sëñ Fallou, da nga may dugalal benn image, nga illustré ma, nga bàyyi ñu commenté.
Vidéo bi.
Waaw, dafa am vidéo boo xam daal dama koo gis, ma bëgg nag nga wax ma vidéo bi fan la woon ak lu xew ci biir daara ji, ak daal lu taxoon daal ma gis mu mel ni daal am na fu la xale yi yóbbu woon. Waaw, Fallou, bu fekkee ni kii rek illustré ma ko muy dernière vidéo bi, ndax wax nga ko léegi, yow dafa mel ni bu xale yi tëjee sa jàmm jeex na.
Dëgg la.
Bu xale yi ñëwee ci ngay dundaat.
dara Waaw,
lii lan la woon ak kañ la woon?
Ah, bii.
Waaw, lii lan la woon? Maa ngi gis xale yi di fomp rankoñ, lan la woon?
Bii jour bi xale yi di ñibbi la.
Bi ñuy ñibbi, yow bu xale yi ñibbi nii ngay def?
Lii nii yaayu xale bi moo ko filmé.
Yow xale baa ngi jooy, ngay jooy.
Waaw, yaayu xale bi moo ko filmé, maman.
Waaw.
Après mu yónnee ma ko, wallahi.
Ndeysaan.
Bisa bu ñuy ñibbi.
Waaw.
Teqaliko bi day metti.
Ndeysaan.
Waaw, day metti ñoom booba.
Waaw.
Muñ naa muñ, mënatuma ko muñ.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Yaay xale bi moo ko filmé nii yónnee Day metti.
Kon tàqalikoo gi nii lay mel. Chet, man dama naan gis bu njëkk bu ñuy jël xale bi, xale bee daan jooy.
Xale yi bi mu ñibbee nii nangu.
Ndeke yaay daaree dañuy jooy.
Ñoom bi ñu ñibbee ñoom nanguwuñu lekk, nanguwuñu def dara. Dañ seen yaay dañ ma woo. Wallahi ni ma waxal ak xale yi. Surtout moom mii.
Ndeysaan.
Yaayam dafa ma woo ni ma waxal ak xale yi pour mu lekk, parce que Waaw, yooyu daal ngoog.
Ndeysaan, ndeysaan. Non, image bi moom image bu daw yaram la, moo tax ma ne ko Fàllu.
Dëgg la.
Kiyal ma ko, xam naa yaay.
Moom mi dafa feebaroon sax, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Dafa feebaroon sax.
Ndeysaan.
Après ma yaay ji woo ma ne ma dimbali ma nag wax ak moom.
ndeysaan Ndeysaan.
Xale yi, waaw, ndeysaan.
Oh là là, oh là là.
Ndeysaan, yaay moo ma ko yónnee, waaw.
Yaay, am nañu 45 minutes daanaka.
Macha Allah.
Da ngay ñëwaat nag.
Waaw, dina ñëwaat.
Waaw, fii sa kër.
Dëgg la.
Fii sa kër.
Ñoom daa duñ ma dàq.
Ah, kenn du la dàq. Bugaan ñu ne ñoom ay waay lañ. Seen TV ak solution benn.
Xanaa may tàggoo rek.
Ah, amul problème. Non, daara, xam nga yow daara nga fi ñëwal.
Waaw.
La ngay def ca seen TV.
Waaw, dëgg la de.
Doo ko fi indi.
Waa, li daara ji laay ñëw.
Non, fii daara ji la.
Xanaa ma tàggu ñoom Pape Diène ak yooyu rek ak ñoom Adja ba xam.
Waaw, fii daal daara ji la, yaay.
Wala ñu naan
la ngay def fële, la ngay def fële, bul ko waxtaanee fii de.
Du ma ko waxtaane fii.
Fële rek.
Bugaan a ngi lay dégg de.
Non, fii daara ji rek.
Xam nga man bugaan man may ma ci kenn len.
Waaw, léegi
man moom xajula ci kenn.
Léegi nag kon yow léegi li ngay waxtaanee seen TV bu ko mës a waxtaanee fii. Léegi daal fii daara ji rek.
Amul problème.
Aywa, mi ngi noonu.